Entre autres entrepreneuses, vraiment une très grande figure du cinéma sénégalais moo dem. Ñu ngi koy jaalewaat ay mbokkam bu baax a baax, di ko jaale rakkam, yaayam, doomam surtout. Et puis Ahmed, je pense que vraiment c'est une grosse perte et c'est très triste.
Waaw, bon.
Da ngay siggi ah.
Siggi bi yombul de.
Xale yi.
Siggi bi yombul, mais en tout cas daal metti na. Donc di ko jaal njaboot gi yëpp, di ko jaal askanu cinéma, askanu culture, di ko jaal particulièrement waa ñi nekkoon ci série Ratanga yëpp, parce que man mii foofu laa ko xamee woon ci maison de production boobu. Ma liggéey ak ñoom boobu, sénégalais yu bari découvrir guñ leen, moom ak Ndiaye Siré Ba et entre autres acteurs yoo xamante ne nii série boobu moo leen jënd woon. Donc Ratanga, équipe boobu yëpp, sama xel mu ngi dem ci ñu bari depuis démb. Maa ngi leen di jaale ñoom ñëpp. Donc on avait passé vraiment des moments d'expérience yoo xamante ne nii ku ci nekk après si sa carrière audiovisuelle am na lu mu ci joué. Donc mu nekkoon maison de production bu mag. Film boobu C'est la vie, ñu bari xam nañ ko. Et par la suite nag ñu ngi gën a xamante bi ñuy def Maîtresse, bi waa Marodi di def Maîtresse d'un homme marié, par le biais de Calistas yi ma koy jaale moom de passage, parce que personnellement moom moo ko indi woon, jàpp ci loxoom, présenté ñu geneenu présentation bu bokkul ak xamante gi ñu xamante woon. Donc mu nekkoon une personne boo xamante ne nii ku xol bi dara nekk ci woon, vraiment ku yaatu woon xol. Bu sañoon àdduna bi yëpp dañuy kontaan. L'impossible la bëggoon, mooy bu xëyee gis ñëpp nekk ci jàmm, te loolu c'était impossible. Donc mais nit bu baax rek mooy mel noonu. Donc li fi des, comme ni mu ko waxee ci postam bi nga xam ne dem ba léegi nit ñi ñoo ngi koy partagé, li may ñaan mooy bu ñu yem ci partagé, nañ ko ko jëfeel, mooy ñaanal ko ci ay ñaari ràkka, Yàlla xare ko àjjana, jéggal ko ay bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj ci yërmandeem, daal di koy yóbbu fële nga xamante ni moom mooy àjjana yi gën a kawe. Li mu fi bàyyi ci ay mbébét, Yàlla àggali ko. Elle était très proche de sa mère aussi, bëggoon yaayam lool. Donc bépp mbébét bu mu ci amoon, Yàlla na ko Yàlla àggalil ci barke Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndiaga, peut-être un mot.
Vraiment maa ngi koy jaale Sénégalais yëpp, di ko jaalee artistes yëpp, waaye du ñu yem rek ci jaale ko, mais deegu nekk lañ cee war a jàngat. Lan lañ ci war a jàngat ci deewu
Xalima?
Ali Xalima bii moom mooy nañ ci jàngat tuuti maanu te am yërmande ci nit ñi, ñu bañ di àtte doomu aadama bi, mais bañ di yokk feebaru doomu aadama bi. Ñaareel bi moom mooy bañ di sujet doomu aadama bi ci yu baree baree bari.
Surtout.
Ndax Sénégal souvent, maa ngi lay dégg tey ce matin, mooy waxi dëgg, mooy que dañ lay yokk sa feebar, nga faatu, ñu naan lu ko rey, fekk ñoom ñoo la rey. Ñaareel bi, nit ki boo ko jegewul mënoo xam ki mu doon. Bala ngaa wax ci niteem wala nga wax ci jàngoraam wala nga àtte ko ci ay jëfam, mooy na fekk nga xam ki mu doon mooy kan. Bëri na tey ñu dem alaaxira, wallaahi 90% yi suñu loxo ngi ci. Ndax bàyyiwuñ leen ci kàddu, mais bàyyiwuñ leen ci jëf, mais bàyyiwuñ leen ci partager, mais bàyyiwuñ leen ci di leen àtte saa su nekk. Moo tax deegu ne bu yegsee, liñ ci war a waar mooy ñu jàng ci nag ci deewu Alima bi, moom mooy nañ ci jàngee ci façon bu nekk. Di ñaanaat Yàlla dolli yërmandeem, di ñaan Yàlla, Yàlla jéggal ko. Li ñuy wax ni guy bu daanoo bëri bur wi, vraiment guy bu daanu la ci monde culture. Vraiment mu doon koo xam ni ku ñu bàyyi woon xel la. Ñaareel bi, boo ko dee seetaan da ngay xam li nekk ci xol bi. Li Ahmed wax mooy xol bu leer la amee, ku laabiir la, ku set ci kanamam la, mais tamit ku mën a joxe ci rôle bi ñu ko jox moom la. Alima, di ko ñaanal yërmande, Yàlla na ko Yàlla dal.
Et puis Ndiaga mu ngi wax lu am solo, Mamadou, il faut que ñu prendre très au sérieux le problème de la santé mentale. C'est très important parce que man, ce que je retiens aujourd'hui du vécu de Halima mooy elle n'est pas née malade, c'est la société qui l'a rendue malade. Et puis Certainement elle a succombé à ses blessures yi nga xamante ne ni société bi ñoo ko infligé. Donte kon Yàllaay rey nag, mais bëri na ci ñoo xamante ne nii nit ñi ñoo leen di teg un poids wala un fardeau boo xamante ne nii duñu ko àttanati sax ba dem da leen di gënal wéyandi ci bile société. Et c'est vraiment dommage parce que c'était une légende, Halima.
Oui. Ku dem à la pointe des pieds, 36 ans je crois nañu wax ne la am. Wax dëgg Yàlla, deewee na ndaw, waaye nag dee moom dafay loo xam te ne nii moom kenn mënu ko weesu. Bu àpp bi jotee moom, daanaka moom noo mënti def wuy woote ga. Waaye nag deewee na ndaw ci koo xam te ne kii actrice bu macha Allah am talent. Et man, ce que je retiens d'elle, c'est deux faits. Benn bi mooy Alima, boo ko gisee, elle a toujours le sourire aux lèvres. Pratiquement foo ko fekk day ree. Donc loolu day témoigner peut-être li baax li nga xam ne wax nañ ko ci moom, ñu mu nekkoon une personne positive, ñu mu nekkoon une belle âme. Beneen bi, c'est plus par rapport ak, mën naa wax ne c'est complainte par rapport ak justement Oui, son en tant qu'être humain, jafe-jafe yi nga xam te ne ni amoon na ko.
La santé.
Ça se voit que au Sénégal, mbirum santé mentale dafa nekk loo xam te ne nii dañ ko négliger, or dafa nekk loo xam ne lu sérieux la. Te moom boo gisee ci séquence yu mu ci wax yépp, da ngay xam ne voilà, dafay wane ne jàmbaar la, mais au fond d'elle quand même elle souffre. Peut-être cette souffrance là tey jii nii moom moo dem ba nga xam ne dominé na ko. Lu ci mënti am, Sénégal moom lenn dinaa la ko xamal moom, boo amul mental de fer moom da ngay faatu, dañ lay rey. Waaw, parce
Ñoo lay rey, ñoo lay jaale ci réseaux sociaux yi, ñooy dellu sax di lijjanti yow lan moo la rey, fàtte ne Yàllaay rey.
Parce que hypocrisie bi nit ñi nekkee moom dafa jéggi dayoo. Waaw, loolu moom réew mi moom feebaru réew mi la. Soxor gi nit ñi nekkee, hypocrisie, nit ñi suru noir nañ, nit ñi doy nañ waar, naa fekk nañ yooyu tamit dafa doy waar ci société. Maintenant boo amul mental de fer, xam na ne bu yeboo nga bëgg sa bopp, te xam na ne yow rek a bëgg sa bopp. Te xam na ne baatu ginnaaw ak leneen ak leneen, nit ñi moom duñ ci jóg ci yow, duñu jóg ci di la yàq, duñu jóg ci di la waxal lu bon, duñu jóg ci di la def. Parce que am na benn vidéo bu ma gis boo xam ne ay nen yu ñu toj la ak yooyu. Bon, loolu suñu réalité la également. Waaye lu ci mënti am rek, nañuy bàyyi xel guddi gu ñëkk ci bàmmeel, nañuy bàyyi xel ci bàmmeel, nañuy bàyyi xel ne ëllëg suñu borom day àtte. Te nag Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul da koy wax ey sama waa ji, bu la dara jaral nga jëndee li nga xam ne lëndëm ak li nga xam ne moom mooy leer. Loolu Xaadim Rasuul bu ko waxee moom mooy ne ci àdduna boo fi nekkee defal te liggéey la nga xam ne mooy taxi ëllëg nga mën a jëriñ. Waaye boo fi defee loo xam ne moom defuwut, ca bàmmeel la mbugal ga ci tàmbali jëmale na keroog yowmal xiyaam borom bi di àtte. Waaw, te loolu jàpp naa ne wéetaay googu ci bàmmeel, yow kese, 7 mètres percal ñu ñoox la ci biir, doo fa xam loo fay fekk, war na mën a tax nit ñi gën a bàyyi seen xel.
Suul
Te amul nag du ma dee, ñëpp ay dee. Ndegam ki gën ci nit ñi ci boppam moo dem, xam ngeen ne àdduna kenn du fi def.
Yàlla lenn rek la mënul réaliser, Mamadou, muy bañ a rey.
Kay ala
Lépp la mën a réaliser moom ba mu des bañ a rey.